Jërë ngeen jëf, salaamaaleykum mbokki Sénégal, salaamaaleykum mbokki àdduna. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu rek saa su ne nañ leen daan nuyoo fii ci Sénégal Buzz 221, di kontaanati rek ànd mbégte àndateeg yéen ci li nga xamante ni moo di actualité du jour. Actualité du jour nag dañu koy dooree ak la nga xamante ni tey moo di naqar ak tiis ga nga xamante ni tey njoonu murit ki tey moom la ñu yeewoo, di jëwriñ joojee nga xamante ni moo di Atou Diagne, nekkoon njiit ga nga xamante ni tey fee ci kuréelu Hizbut Tarqiyyah. Yaakaar naa ni képp kuy murit wala ngay musulman di jullit ci réew mi rek xam nga jëmm joojee di Atou Diagne. Nekk tey ñu yeewu rek gis li nga xamante ni moo di xibaar gi suñu borom jëlee ko fi, ba taxit ñu ngi koy jàll di ko ñaanal suñu borom yërëm ko te xaaree ko li nga xamante ni tey moo di àddina. Wala na tey loolee tey la ñu xëy rek mu xuusee fi tey ci li nga xamante ni tey moo di naqar ak tiis fii ci suñu réew, fii ci nga xamante ni tey moo di Sénégal, rawatina njaboot gi nga xamante ni tey moo di njabootu murit, ñu gënoon ko xam ci Pastef ak gëm gi nga xamante ni tey loolu la nekkee woon ci yoonu murit ak li nga xamante ni tey moo di xasida yi. Mu doonoon ci jàmbaar joo xamante ni saa su ne rek mi ngi ciy liggéey, ànd ceeg jëwriñ ji nga xamante ni tey moom la daan àndal, waaye di ko jaanal bu baax a baax a baax ñi nga xamante ni tey ñoo di fameem, rawatina ñi nga xamante ni ñoo di njabootu murit. Yàlla yërëm ko, xaaree ko àjjana te yàggal li nga xamante ni tey moo di taxawaayam. Waaye rek bu ñu jógee foofu dañuy dellu rek ba tey ci li nga xamante ni moo di actualité du jour, ñëw di féliciter ki nga xamante ni tey moo di le grand champion Reug Reug. Reug Reug nag ni ñu koy féliciter rek di combat bi nga xamante ni tey moom la doon jongante fee ca New York, doon daje ak ki nga xamante ni yaakaar naa ni moo di Alain Galeni. Ci combat bi nga xamante ni nag ñu bëri nag amoon nañ tiit ak njàqare ci ki nga xamante ni tey moo di Reug Reug, waaye nag def na li nga xamante ni tey moo di jaloore, waneeti li nga xamante ni moo di boppam. Ci kaw waneeti boppam boobu nag, ci kaw xeex boobu nga xamante ni tey ma ngi ko doon jongante ak adversaire am, mettre na li nga xamante ni tey moo di en kaw ci adversaire am bi, ndax dóor na ko dóor yu métti ci biir xeex ba, ba adversaire am abandonné, ndax loolee nga xamante ni tey Reug Reug indi woon na ko ci force, indi ko ci li nga xamante ni tey moo di ci préparé ak waaj li nga xamante ni tey moo di bés boobu noonu. Waaye rek sénégalais yëpp ñu ngi koy félicité, ndax ni ñu koy waxee rek jongante la bi nga xamante ni tey nekkul jongante boo xamante ni tey ci réew mi la yemoon, waaye drapeau Sénégal la génnee woon yóbbu ko fa nga xamante ni tey moo di si jongante boobu noonu mu defee woon. Ba taxit rek ñu ngi koy kontaanee bu baax a baax a baax moom Reug Reug, ndax doomu Sénégal la, di ko félicité, di ko félicité bu baax a baax a baax. Gannaaw ba ñu jógee ci ki nga xamante ni tey moo di Reug Reug, dañuy dellu ci waat si li nga xamante ni moo di l'affaire de Diary Sow. L'affaire de Diary Sow nag tombé ci benn affaire bi nga xamante ni tey muy lettre bi nga xamante ni tey génn na, ak ki ko génnee nag di Serigne Mbaye Thiam. Serigne Mbaye Thiam nag nekk ndijaay ci ki nga xamante ni tey moo di Diary Sow. Gannaaw ba mu ko bindee lettre bi nag, nee na moom Diary Sow mi ngi koy xamal mi ngi si jàmm, mi ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax, ni dem bi nga xamante ni tey moo ko dem, moo ko sabab lul boppam, bëggal ko boppam ba xalaat ci bu baax a baax a baax dem ci. Moo taxit mi ngi naan famille ak ñi nga xamante ni tey ñoo di sénégalais yi di wër di ko seet, nañu dalal seen xel bu baax a baax a baax te xam ni moom mi ngi si jàmm. Loolee nag nga xamante ni tey ba ñu xëyee gis nañ ko muy lettre bi nga xamante ni tey moom lañ ne Diary Sow yónnee na ko ki nga xamante ni tey moo di Serigne Mbaye Thiam. Waaye bu ñu noppee ci li nga xamante ni tey moom la Serigne Mbaye Thiam fësal ne tuuti, gisaat nañ ñi nga xamante ni tey ñoo di famille Diary Sow génn. Bi ñu génnee nag ñu ngi def contre ci li nga xamante ni tey moom lañ fësal lettre boobu Serigne Mbaye Thiam génnee ko. Ñoom it ñu ngi xamal ni rek loolee nga xamante ni tey génnee nañu ko, ñoom gëmuñu ko te duñ ci mës a nangu tey ak ëllëg, te xam ne nag Diary ndaw la loo xamante ne xalaatul dem bàyyi li nga xamante ni tey moo di famille, rawatina li nga xamante ni tey moo di yaayam. Kon loolee ñu leen di wax le rek ay xeetu calmant la ngir dalal seen xel rek, waaye ñoom gëmuñu ko tey, gëmuñu ko ëllëg, ndax xam nañ li nga xamante ni tey moo di seeni doom capable boo xamante ne mën na dem wan li nga xamante ni tey moo di ginnaaw. Waaye nag loolu lépp rek ñu ko ci xamal ni rek ba tey am na li nga xamante ni tey moo si laxasu ci mbir mi. Waaye li ñuy gën a wax sénégalais rek mooy nañu continuer di wër ki nga xamante ni tey moo di Diary Sow. Waaye ci noonee rek ñenn ñi nga xamante ni tey ñoo di internet yi di participer ci li nga xamante ni moo di commentaire yi, ñenn ñi sax dem nañ ba naan Diary lettre bii nga xamante ni bind na ko, bu dee dëgg na def vidéo wan li nga xamante ni tey moo di askan bi seen xel gën a dal. Waaye ñoom lii nga xamante ni moo di ab lettre rek mënuñu see sukkandiku ba dalal li nga xamante ni moo di seen xel.
Ci kaw loolu mbokk yi, bu ñu génnee ci point boobu noonu nga xamante ni tey moo di Diary Sow, dañuy ñëwaat ci ki nga xamante ni tey moo di Adamo. Adamo nag, yaakaar naa ni sénégalais yi ngi koy suivre ndax li nga xamante ni tey mi ngi koy def ci Instagram boobee noonu. Boobee Instagram nag, gannaaw bi mu génnee keroog wax wax ju rëy ja ci ki nga xamante ni moo di Ndiolé Tall, di digganteem ak ki nga xamante ni moo di Sankara Mbaye, moom Adamo wëlbatiku waat na nag ne mi ngi jéggalu bu baax ki nga xamante ni moo di Ndiolé Tall, te xam ne Ndiolé xaritam la, magam la, lépp lu ma wax rek jumte la woon rek ci digganteem ak ki nga xamante ni tey moo Ndiolé Tall. Ba tax nag mi ngi koy jéggalu di ci tuub bu baax a baax a baax ci loolee nga xamante ni def na ko. Waaye nag ginnaaw bi Adama génnee rek, kii nga xamante ni tey moom it moo di Pawlish Mbaye, moom it génn na def li nga xamante ni tey moo di jàkkaarloo ak ki nga xamante ni tey moo di Adamo, ñu joxante ci li nga xamante ni moo di ay kàddu. Waaye li waral génn Pawlish Mbaye, lenn rek ko tax a génn, muy défendre ki nga xamante ni tey moo di Ndiolé Tall, di xamal ne Adamo moomee da nga xamante ni moo génn du wax wax jooju noonu, loolee lépp mu teg ci deru Ndiolé Tall ay yàqub der la ak lu ne. Ba tey rek ñuy xamal li nga xamante ni tey moo di Adamo ak ki nga xamante ni moo di Momo Guet, lan mooy seen problème ba waral Adamo à chaque fois rek bu génnee wax ju ñaaw rek wala leen li nga xamante ni tey jëf ju ñaaw rek jëmalee ko fee nga xamante ni tey moo di ci kaw ki nga xamante ni tey moo di Mo Gates. Ba tey ci Mo Gates, gis nañ ne xëy na dem fi nga xamante ni moo di ci këru Serigne Touba gi ne foofee noonu ca New York, ànd fa ak ñi nga xamante ni tey moo di ay xaritam ak ay soppeem. Waaye ba mu fa duggee rek, la nga xamante ni tey moom la fa doon def muy sàkku li nga xamante ni moo di ñaan ak li nga xamante ni tey moom la bëgg def ci li nga xamante ni tey moo di sénégalais, ndimbal loolu ak jàppale bi mu xamante ni moom la bëgg jàppale sénégalais. Loolee nga xamante ni Mo Gates def na ko, te ba mu demee ci kër Serigne Touba ga nekk te New York, sàkku na fa la nga xamante ni tey moo di ñaan. Gannaaw loolu tamit nag mbokk yi, di kontaan bu baax a baax a baax ci ànd beeg bàyyi xel bi nga xamante ne yéen a ngi koy def rédaction bu mag bii di Sénégal Buzz 221. Noonee rek la ñuy ànd ak yéen ci lépp li nga xamante ni tey moo di xibaar, di leen ko indil ci actualité du jour. Naaw ba mu demee foofee nga xamante ni moo di ci kër Serigne Touba, yamalewul foofu rek tànkam, waaye tamit génnaat na moom Mo Gates, ànd ak ñi nga xamante ni tey ñoo di ay xaritam ak ay mbokkam, demat ca ki nga xamante ni tey moo di ca kër Seydi Hadji Malick ci ca Zawiya ba foo nekk ca foofu nga xamante ni moo di New York. Ba mu fa duggee rek, la nga xamante ni tey kaddu yi mu yëkkati woon kër Serigne Touba ga new ci New York rek la fa yëkkatiwaat, muy li nga xamante ni tey moo di ab ñaan ñu def ko defal ko ko moom Mo Gates, ba mu am li nga xamante ni tey moo di bëgg-bëggam ak ngëm-ngëm gi nga xamante ni moom la bëgg def fii ci Sénégal, jàppale ñi nga xamante ni tey moo di doomu sénégalais. Gannaaw noonu rek mbokk yi, la ñuy kontaanee bu baax a baax ci yéen, di leen wax rek ni ngeen ko àndee ak li nga xamante ni tey moo di Sénégal Buzz 221 ci lépp li nga xamante ni moo di xibaar, lépp li nga xamante ni tey moo di information rek, ñu ànd ci ak yéen ci li nga xamante ni moo di actualité du jour, partagé ko ak yéen, bokk ko ak yéen. Mbokk yi, di kontaan bu baax a baax a baax a baax, di leen jox dig daje ci beneen numéro incha allah. Jërë ngeen jëf. Naaw ba mu demee foofee nga xamante ni moo di ci kër Serigne Touba, yamalewul foofu rek tànkam, waaye tamit génnaat na moom Mo Gates, ànd ak ñi nga xamante ni tey ñoo di ay xaritam ak ay mbokkam, demat ca ki nga xamante ni tey moo di ca kër Seydi Hadji Malick ci ca Zawiya ba foo nekk ca foofu nga xamante ni moo di New York. Ba mu fa duggee rek, la nga xamante ni tey kaddu yi mu yëkkati woon kër Serigne Touba ga new ci New York rek la fa yëkkatiwaat, muy li nga xamante ni tey moo di ab ñaan ñu def ko defal ko ko moom Mo Gates, ba mu am li nga xamante ni tey moo di bëgg-bëggam ak ngëm-ngëm gi nga xamante ni moom la bëgg def fii ci Sénégal, jàppale ñi nga xamante ni tey moo di doomu sénégalais. Gannaaw noonu rek mbokk yi, la ñuy kontaanee bu baax a baax ci yéen, di leen wax rek ni ngeen ko àndee ak li nga xamante ni tey moo di Sénégal Buzz 221 ci lépp li nga xamante ni moo di xibaar, lépp li nga xamante ni tey moo di information rek, ñu ànd ci ak yéen ci li nga xamante ni moo di actualité du jour, partagé ko ak yéen, bokk ko ak yéen. Mbokk yi, di kontaan bu baax a baax a baax a baax, di leen jox dig daje ci beneen numéro incha allah. Jërë ngeen jëf.